Sax fa la koy fekk def ko lim ko fay def. Waaw, ba tax na ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp képp koo xam ne maanaam am nga koo demle wala crime wala agression ci lu mu mënti demee, méttit méttit la, waaye méttit dañoo bokkul. Waaw, gune goog li ko dal métti na trop. Di ñaan Yàlla maanaam njabootam, Yàlla may leen xolu muñ. Loolu rek lañ leen di ñaanal. Bu loolu weesoo, Mbodja, tey nag dañuy ñëw ci waxtaan bu doy waar. Mbodja, tey si tam bu doy waar la ñuy dem. Neex neexu jigéen. Maanaam xeet yi nga xamante ne maanaam mooy indi bànneex ci biir néegu sëy, astuce yi, nemmaleg yaa ngi ci biir, fer yee ngi ci biir, becco yaa ngi ci biir, jurgóot yaa ngi ci biir, lépp caravas yaa ngi ci biir. Mbodja, lépp loo xam ne, Mbodja, damaa jommi. Mbodja, damay dem ville barki démb, dajeeg benn ndaw soo xamante ne li mu dépensé si biir néegu sëyam pour neex neex rek, neexu guddi, neexukaayu guddi, lam ca dépensé, Mbodja, su ma la waxee ne mat na cent et quelques mille ci benn nit, dama ne kii dafa feebar. Nan ngay mën a jëlee autant d'argent di ko def ci loo xam ne maanaam bañuñu nga jël benn 15, benn 20 à 30 mille maximum, mais plus de cent et quelques mille, yow jaayoo, defoo dara, lépp ngir bëggal sa waay. Mbodja, ko nar naa rey jëkkër ji.
Ngir bëggal sa waay.
Jigéen ñi nag daa am fu ma jëm. Jigéen ñi chaque jour nag ma jëlee leen part, loolu leer na la. Mais tey moom damay dal seen kaw ndax maanaam sëy, wax dëgg neex Yàlla, sëy la ñu wax, te sëy lu ko war a mën a neexal rek ci loolu la ñu war a mën a dox. Mais nag jël yenn xaalis yi di ko def ci yoo xamante ne ay caravas, ay jurgóot, ay nu mu tuddati sax, nu mu tuddati, xam nga yi ma chocolat yeeg genre yooyu noonu tamit nag, Mbodja, gisoo ne ëpp na tamit.
Yow caravas nga wax wala saf safal nga wax, ban nga ma ci àndil?
Ci lépp kooku loo xalaat, maanaam loolu ci luy neexal sëy bi rek, luy neexal guddi, saf-safal yeeg caravas yeeg lépp ci biir. Astuce su jigéen daal buy neexal sëy, kooku li mu dugg keroog, Mbodja, damaa waaru. Lu ne jënd na ko. Man li bu ma demee tey naa ci waxtaan ak Mbodja, ñoom lan mooy seen secret, wala dañoo xam ne foofu la sëy bi ne wa sëy bi. Defe naa ne maanaam loolu du sëy bi ci la.
Luy sëy bi?
Ah Mbodja, saf-safal yi bu fi nekk, bi mu fi nekkul woon, suñ mag yi nuñ daan sëyee, suñ yaay yi, te seen sëy gënoon a neex sax amaana suñuy sëy.
Loolu dama la ko war a bàyyi tey nga gérer ko sa bopp, ndax ku tudd jóg jigéen ñi nga mel ni ku jëfur.
Ah, tey moom mënu ma ko gérer ndax moom wax dëgg neex Yàlla maa ngi bokk ñu li ñuy wax. Waaye li ma la mën a wax baax la ko mooy li ngay wax ci jigéen ñi nag, maa ngi koy bëgg a gëm. Jigéen ñi tamit nag mën nañ yàq te organiser wuñu, te tamit wax dëgg neex Yàlla, ah, am na ñoo xam ne tamit nag moom, est-ce que li ñuy def jar na ko seen jëkkër, jar nañ yenn yi? Am na góor yu ko jar de.
C'est que maa Tënkalu li ma bëgg a dégg de. Ñoom xeetu baax baax yi. Yi ñëw def xeetu baax baax moom ci biir néeg pour neexal sa néeg moom, loo ci jaay jar na ko.
Loo ci jaay jar na ko.
Waaw, xeetu baax baax moom sa biir néeg jooma, wax dëgg Yàlla nag duma ko tere kenn, loo ci jaay jar na ko. Mais xeetu baax baax bi ngay rey sa bopp, bi nga koy def ci sa kanam pour mu dugg ci biir, man loolu laa lay laaj ndax da cee bokk wala bokk ci. waaye lépp Lu nekk ci biir néeg ci xeetu baax baax nga jaay ko sa biir néeg pour bëggal sa jëkkër, jeeg am na ci droit.
Mbodja, looloo ci rawati. Mais xam nga lan mooy problème bi? Li nga wax nangu naa ko, mais problème bi fi mu nekkee mooy, Mbodja, tey maanaam jigéen ji nga xam te ne dafa dépendre tout le temps ci xeetu baax baax pour sëyam neex. Xeetu baax baax yooyu bu amul, kon nan lay gérer sëyam? Maanaam jigéen mën na dem sans xeetu baax baax. Lu war a mën a bokk ci feemu jigéen la nag. Waaye nag waroo jël sa lépp wéeru ko ci xeetu baax baax, ay astuce ak yi nga xam ne da nga koy def sa kanam pour mu neex. Kanamu jigéen war naa mën a neex, Mbodja, te yenn yi du ci dem. Nañu waxante dëgg.
Yow lan nga gis ba tax ngay wax lii?
Jommi ndaw soo xam ne ba mu wàcc.
li nga Jommi kii ndugg, déglu ma rek jooma, ndugg dafa bëri façon. Déglu ma, kii ndugg ci fer nga ko gis mu koy ndugg. Wala ay bagage yi boppam, ay njege naay ak ay dara yu weex, ay cuuraay, ay fer yooyu nga gis mu koy ndugg, wala ay saf-safal nga gis mu koy ndugg?
Waaye yow doo ma bàyyi. Mbodja, saf-safal laa gis. Bu doon ay dara kii, loolu kenn waxatu ko, ndax sa néeg yaa mën a sagal sa bopp. Saf-safal yi nga xam ne ci kanamu jigéen la jëm, Mbodja, loolu laa gis. Loolu kay ma yéem man.
Ani saf-safal jigéen da cee toog jaay ci lan?
Plus de cent et quelques mille, maa ngi toog, man dama tiit. Lu ne mu jënd ko, jënd lii, jënd lii, loo xalaat. Ma ne kii dafa feebar.
Loolu fan la koy def?
Ca kanamam. Maanaam jàppal ne par exemple tey bu dee 125 000 frais na ko fa keroog, xamal ne 75 000 yëpp ca kanam ga la jëm. La ca des ay fer laak ay parfum chambre, ay cuuraay, genre yu demee noonu. Mais li ci des lépp, non, franchement, Mbodja.
Ci biir taat la jëm.
Ci biir taat yi la jëm, Mbodja. Loolu tam nañ ci wax. Jigéen ñi tamit nag ñu ngi lor seen bopp.
Kon ñoom bàyyeeguñ lool ba tey.
Ma suñu koo bàyyi, moo tax ma ne tey loolu Mbodja, tey foog ñu nga leeral ñu ci loolu, foog ñu waxtaanee ko tey.
Jooma na jigéen ñàkk na jom nag de.
Amuñu jom di.
Xanaa xamuñu ñoom kanamu jigéen. Gis nga joomaa lii. Maa ko njëkk a xeex, def naa ci ñetti vidéo. Hee, wàññi naa ci lu bare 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 bare. Jooma, lii ni ko jigéen ñi doon jëlee.
Ah Mbodja, war nga ci waxaat de.
Mës naa cee def benn émission boo xam baa ngi ko defee woon Grand Théâtre ci benn site internet. Kon dëbb naa ko. Benn médecin laa ci toog, benn sage-femme. Mu ne ma soxna si, man ko am, mu ne ma ñun ñuy dugg ci àll bi. Raison yi, xam nga yow sax da ngaa teg sa bët di kiy jënd. Mais am na ñoo xam dañuy nëbbatu comme ni ñuy jaayee dorog.
Ah.
Comme yamba bu ñu koy jënd, dorog bu ñu koy jënd.
Ni ñuy làqatoo.
Ni ñuy làqatoo di ko jënd, nga leen koy bokkal, noonu lañ koy jëndee. Waaye nag jooma génne woon nañ fi femme boo xam ne taat ay sax moo ci doon génn.
Mbodja, loolu kañ la?
Yàgg na tuuti.
Sénégal fii.
Safal gi, déggoo li ma la wax.
Ni safal gii.
Man amoon naa koo xam ku ma xam le mu doon ko jaay, xam nga la mu ci mujj di ma def man saagay nday su dajeeg man ni ma yàq nga sama marché bi yépp. Jeeg gi dañ ci doon cancer, cancer bu gaaw. Te sa femme bi ma ci togg na dani ma li gën a garaaw mooy dafa gaaw ci yàq jigéen.
Ah.
Cancer bu day gaaw a développé.
Sama wax ji ñëw na.
Dani ma cancer bi day gaaw a développé. Joomaa, lii def naa ci trois vidéos.
Loolu mooy cancer du col de l'utérus. L'utérus Am na lu loolu ci la bokk li koy
Merci beaucoup. Li nga xamante ni nag xamuñu te joomaa li ci gën a garaaw, bis boo ko noppee utiliser dootoo neexati.
Ah Mbodja, tey dinañ d'accord. Tey moom mag yow, ah.
Laa
Pour la première fois.
Jooma ba mu Yàlla jël yettal ko boppam, xamoo fu baax ma yam, xamoo fu mu yam de. Lu fa mën di duggit fa mu yam lay yam, ba paree génnaat ba fa baax ma. Waaye yow loo ci dugal xamoo fu muy seey jëm, xamoo fu mu kole jëm, xamoo fu mu dugg jëm, nga jël ko da ko def sa kanam gii pour bëgg lu neex góor. Góor ñi ne kaay ma wax la de, ñoom lu nekk la ñu muñu muñ ba mu des feebaru sexe.
Xalaatuñ ko.
Feebaru sexe.
Ka jotee baa doola.
Feebaru sexe duñ ko muñal benn jigéen. Soo mënatul ñu bala fi ngay traîner. Bànneexu 10 minutes jaral na ma ko. Ana naturel? Ana naturel jooma?
Dara da koo dàq.
Di nga am wér, am santé, am neex-neex. Waaye ku ci gëmul sa bopp, wóolu woo sa bopp ba jël sa safal yii te noonu la seere nag.
Loolu Mbodja, man dama waaru keroog. Keroog dama waaru.
Noonu la seere. Jooma, am na un jour benn femme ne ma damaa bëgg rek nga ñam ci.
Nga ñam ci.
Ñamal ma ci rek Mbooja Mbaay pour nga mën cee wax, ñam ci rek.
Mbodja, Mbodja, yow mu rëy làmmeñ bi ba ci ñamee noo def?
Jooma ma Nag waaw, dama ko doon ñam parce que xamul tax ma doon ko ñam pour gën a mën a waxaat Pour tamit mën a sama mbokku jigéen ñi.
Pour gën a mën a xam. Boo ñamul doo xam sax. Dëgg la.
Di gën a confirmer waat sama bopp. Mais man xam naa ne man mii, man sama bopp lu ma ci dugal xam naa ko. Nii ma naturel nii, lépp ñuul ku ma daana sama njaay nii. Noonu la sama népp mel.
Maa la ko wax.
Man damaa raxul dara man. Yaa ngi dégg? Jooma, ma jël ko utiliser ko. 2 fan dama koo sëgg, naq bi metti, parce que Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah.
Sama naq bi mel ni lu ñuy xotti.
Dis gan.
Su may dox damay sëgg ak saw mu dul jeex nag. Di saw, di saw, di saw, munu maa toog.
Loolu la sob di jariñ.
Man bànneex ba taxoon ma di ko def. Aw ma ko ca.
Naqar nga ci mën a am.
Aw ma ko ca sax nag. Ndax kay yuuxuwut ngelajuwut.
Amul benn changement.
Yaa ngi dégg? Ma boole ci ne naq bi metti moo tax ma bëgg jeggi ndaw ju ñu yeew. Instant bii nii moodu moodu yu bari ñu ngi ñibbisi. Ñu ci bari seeni jabar a ngi mel ni kuy jaay mari day. Gis nga góor ñi sax laa la wax, bu ci kenn nangu ñu jël façon bu nekk pour bëgg koo sol ci sa sexe bii, bu ko nangu sa awra bii. Yow ay sidit nga yor, bu bàyyee nga jommi.
Du leer.
Yow góor, yow sidit nga yor muy jug di wàcc. Suñ la jëlee cristal la ko, muucu la ko ba sidit nga ni lagaj. Lu rëq nga yor ceeg ba bala fa. Te nee naa la sànq, góor du muñ feebaru sexe, waaye jigéen du muñ luy kalaj kalaj. Su mënatul Bu ñu ëffee ëf dara tàkkut.
Loolu am na. Ñu romb la fi.
Feggal nga jommi.
Maa la ko wax.
Kon am na yoo xam sax bu ko góor nangu. Joomaa, jigéen li ko neexal dafa yomb. Joomaa, jigéen li ko tàngal dafa yomb. Joomaa, jigéen li ko nuggal ci biir dafa yomb. Jigéen li ko tooyal dafa yomb joomaa. Te tooy xat nikk ci nugg ci biir, tooy xat tàng moo jaaxal góor.
Mooy nugg ci biir.
Nugg ci biir.
Bu dee yaa ngi wax lu garaaw.
Santara ci kaw nga dugg mu tëju ci rab.
Moo tax xam nga ne wax jaa ngi ñëw benn bés dama ne la Mbodja, diggante tooy ak waw bu dàq, nga ne ma tooy.
Tooy.
Waaye tamit parfois.
Tooy.
Yenn tooy yi tamit.
Déedéet, wow. Yow wow bi ngay wax mooy xat. Góor bëggul lu bàyyi.
Kon man xat bi laa jaawale ak way bi.
Mooy kanam gu yaatu. Yow xat nga jaawale ak wow. Xat ak wow.
Xala damaa xamul.
Joomaa, jigéen day xat.
Damaa xamul lu ah jigéen day xat waay.
Ah joomaa, jigéen day xat de.
Ah waay waay waay.
Jigéen warul nu yàmbal ak non non.
Ah waay.
Yow da ngaa jaawale wow ak xat. Mën ngaa xat ba pare tooy.
Te tooy bi ngay tooy mooy tooy bu dal. Sama rabu saay saay ñëwaat na de.
Mbodja, maa la ko ñaan, dimbali ma rek nag.
Jooma.
Ñaaw nga làmmeñ.